Émission bi Mamadou Diouf sama waa ji, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yaa Seyda, xam naa dinaa la forcer bés ñu daal di dem Mbuur seeti yaay Umu Ayman.
Incha Allah.
Yéen ñaar da ngeen nduroo benn style, ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Yaa Seyda, gis nga waa ji dugg léegi.
Waaw.
Dafa waxee xel mu sori.
bàyyi la Bàyyi la, dëgg la.
Xam nga xel mu sori mi mu waxee mooy maa ngi Europe.
Ak expérience.
Voilà, xam naa li fi am. Mais li ko naqari mooy lan moo tax ñu ni kii mënul yor xale bi? Xanaa du kër ndekki añ reer rek la. Te lu tax mënul yor xale bi te nampal na xale bi? Te itam est-ce que nekkul ni bi mu bëggee xale bi, ñi jotoon a yor xale bi ca jamono yooyu, tubaab yi ñëwuñu fay leen? Tey bin leen fayee, est-ce que xale bi buñ ko yóbboon Europe mënul nekk cobaye? Ñu soxla xol wala ñu soxla am lu ñu jàngee, parce que nit ku ñuul la. Mën nañ cee def lu leen neex. Parce que buy dem da ngay signé, man sama doom dem na Europe.
Waaw.
Bi damaa signé ni man maay baayam. Dafa war a dem nangam nangam nangam. Mais kii tey ñi ko yor ñoo ko joxe. Gis-gisu waa ji mooy biñ ko yóbboo foofu.
Très important, ñoo ko joxe. Ku ko joxe?
Kan moo ko joxe?
Ak ci ban condition la ko joxe?
Ak neexal tey, ndax kii li mu jëlul xale bi mooy amul. Ñële est-ce que joxe wuñu xaalis bu tax ñu jël xale bi jox ko?
Parce que bu nekk dañ ko adopté.
Waaw.
Ci ay texte, ci ay yoon lañ koy jaarale pour que ñu mën a adopté xale boobu, mën surtout mën koo génn réew, doomu jàmbur la.
Doomu ba pare nit ku ñuul la. Lan lañ ko toqantalee?
C'est ça.
Lan la doon dundee? Xëy na la Yàlla wax ci alxuraan ni innaka la tahdi man walakinna laa yahdi yashaa.
ahbabta walakinna Allaha yahdi man Dama di nga ñëwaat de, li ngay wax a neex.
Ay ca ku ñëw nañ ko jël.
Dafa am koo xam du sànni sax, mais ci genre bu mel noonu la. Maanaam ëmbal nit ba pare bañ ko, te yow mi ko ëmbal jullit nga. Ñu jël ko xale bi yóbbu ko muy dund beneen diine. Ñu ngi nuyu ñëpp. Diine jooju mu doon dund, mais xale bi comme li nga wax nii, comme baay bi jullit la, ndeysaan, Yàlla dimbali ko mu war a sax ci diine jooju, gàmm yi lay wër ak màggal yi, donte baayam daf ko rejeté, daf ko bañ, mais xale bi mi ngi dund ci beneen environnement, mais l'islam maanaam diine lay xencu lu dëggal li nga wax.
Gis nga yaa Seyda, li nga wax ni Yàlla mooy jubal ku ko neex. Tey ñaata xale ñoom la seen baay ak seen yaay nekk Europe, ñu juddoo fa, pourtant sànku nañu. Seen papa seen yaay xamatuñ ci luñ nekk. Mais xoolal moom ay nasaraan ñoo ko yar. Mais Yàlla dafa mën a programmer jaamam. Tey def na ci xelu xale bi ba war naa découvrir sénégalais laa. Muy benn.
Waaw.
War naa découvrir kan mooy sama papa.
Ndeysaan.
Parce que Yàlla xëy na def na ci moom xolu yërmande. Am na koo xam ni sama fu lay dund parce que amul nu ko tubaab bi xaw ma lan maternel.
Am waaw, amour.
Amul amour maternel. Bi muy gane àdduna ci circonstance yi mu dundee. Amu ko. Mais xëy na bi mu demee ci tubaab bi, ah xaw ma allahu alam.
Waaw.
Lan la fa dundee. Mais tey jii tey xëy na Yàlla namm na ci moom teraanga.
Tubaab yi am na
ak bëgg a jàngal ay waajuram lu tax tey mu sauvé wu.
Mais tubaab yi aussi am na ay tubaab yu baax.
Waaw, mais xale bi Xale bi tey lan la?
yu baax a baax.
Dégg naa ci sa wax sànq, parce que démb tooguma. Ah, dem na ba toll ci mën dawal avion. Kon tey tubaab bi encadré nañ Ah, encadré nañ ko.
yar nañ ko. Def nañ ko nit.
Yaa ji itam mënuma ko sikk ci ñaar parce que waxtaane ko la. Benn bi mooy bëggu ko parce que am na ko am doom dugal ci foos.
Dëgg la.
Am na ko am doom sànni ci mbalit.
kuttu mu dee Dëgg la.
Am na ko am doom takk ci mbuus.
Waaw.
Am na doom xëy na ñamu dëkkal xamuñu ni am na doom.
Ndeysaan.
Mën na bokk ci famille doonte ñëpp ci famille bu rëy la ñu bokk. Inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye ni ñuy joobee ci Sénégal bokk na ci famille boo xamante ni bu ñu yëgee ëmbam dootul neex deret ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñu yëgee am doomam dootul neex deret.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa Seyda, ëmb dafa metti, Pa Ousmane.
Waaw. Dëgg la, dëgg la.
Matu gën koo metti.
Ndeysaan.
Waaye xoolale Yàlla, saa yu doom juddoo ba jooy, Yàlla yaay fàtte na mettit yu weer ya.
Ayca.
Li mu bëgg mooy téye doom. Xëy na loolu dal na ko. Bëggul rey xale bi.
Mu dem jël ko yóbbu ko.
Mu dem ba ci kër gu, te attention, këru famille.
Waaw, Kër meer njaboot.
Waa dem na ci ba kër gu am yaakaar, mu teg ko ci buntu ba.
Waaw, dëgg la.
Man maa la wax amaana balaa ren di déwén.
Waaw.
Ndaw sa defoon loolu nekk na mag léegi.
Dina feeñ.
Waaye lu mu nekk mag nekk mag, at yi mënu fee gaaw ba mu war fee naax. Kon moom mi ko defoon.
Waaw.
Xel mi war naa ñëw.
War na ñëw.
Télé bi la ñëpp di seetaan.
Ñëpp lay seetaan, mën na feeñ.
Seen TV Automatique dana daw seeti maire ba mu bàyyi loon xale ba. Te maire boobu itam bu affaire yi feeñee dina ñëwaat seen TV.
Feeñu. Yàlla na ko Yàlla def.
Waaw, day benn càllale la.
Waaw.
Dina ñëwaat seen TV. Ñu déclaré waat parce que dootul jafe ndax njagaa ko enregistré.
Waaw.
wala yaa Seyda wala Pa Ousmane wala Mantulaay.
Wallaay, macha Allah. Wallaay. Mantulaay. Tubar fakkaar la mu mel ne am na ko ñëw, Yàlla na feeñ.
Tabarakallah.
Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa Mansour.
Seyda Aïssa, ñu ngi leen di nuyu.
Waaw kay Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa.
Noo déggee waxtaan bi en tant que yaay?
Ñu ngi leen di ziar lu baree bari.
Ñi ngi nangu ziar bu baax a baax.
Waa oustaz. Ñu ngi leen di nuyu lu baree bari.
Maa ngi lay fay bu baax soxna si, ñu ngi lay ziyaara, macha Allah.
Fay bu baax.
Yéen a ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Baax.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Ma ne thème bi moom daw na yaram, triste na.
Waaw.
Ndeysaan.
Triste na trop trop. Mais yaay xale bi, bu dee mu ngi dund,
Dëgg la. Waaw.
Ndeysaan.
na reconnaître doomam.
Ndeysaan.
Na ko reconnaître bu baax.
Wallaay.
Ndeysaan.
Bu fekkee si beneen diine la ne, yaay ji bu feeñee mën na ko ëlbati mu dugg si diine l'islam.
Dëgg, ci lu wér.
Sama xalaat bu gàtt.
Ci lu wér.
Ndax bari na ñu fi nar a sànku ndax loolu. Yàlla na ko Yàlla niital yaayam. mu feeñ ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amin, amin waay. Alayhi salaatu wasalaam. Amin, amin.
Sama yaram dafa daw yaa.
Ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Billaahi, sama yaram dafa Fi mu ne nii.
Dëgg la, képp ku jigéen rek am nga loo yëg. Waaw.
Ma xool bi sax dafa ji. Yàlla na ko Yàlla niital.
Allahumma amin, amin.
Ci barke Seydina Muhammad
Alayhi salaatu wasalaam. Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf soxna si, mu mel ni mën nañu tijj.
Gërëm naa leen, Sant naa leen.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan, dëgg la. Tey kuy jigéen rek am nga loo yëg, am nga loo sentir. Soxna Ami, maa ngi koy nuyu bu baax. Yaa Lima, maa ngi leen di nuyu. Maman Ndeye Daba, ndeysaan. Tey Ousmane, képp kuy waajur rek am nga loo yëg, ndax ki njëkk a dugg góor la, mais gis nga fa mu sentir débat bi. Nee na am na ñoo xam tey loru nañ ci, am na ñoo xam tey sànku nañ ci fañ ko yóbbu. Ñan la? Tubaab yi, am na ay tubaab yoo xam ne ay tubaab yu baax lañu, ay tubaab yu am jikko lañu, ay tubaab yoo xam ne yu maandu lañu. Mën nañoo yar gone gi sax te duñ ko orienté nag dëgg-dëgg ci seen diine. Ndax man am naa mag joo xam ne jabaram tubaab la, mais ay doomam da leen a bàyyi ñu dund li nga xam ne loolu la ñu bëgg a dund, macha Allah. Am na ay tubaab yu baax, xëy na xale bi dañu ne ak ay tubaab yoo nga xam ne teg nañ ko ci yoon, yar nañ ko, sànkuwuñ ko. Bu ko defee xale bi ci boppam léegi moom mooy wër wuy juróom, moom moo bëgg a gis yaayam. Ousmane, yaay boobu anamu tey? Yaay jooju anamu tey? Bu nekkee mag la, wala mu tëdd ci lalu feebar sax, wala mu génn àdduna, am na ay mbokk. Yaay jooju moom la doomam bëgg a gis tey. Yaay jooju la ñu soxla tey, Ousmane.
Waaw, xale bi mënoon naa yaroo Sénégal, Parcelles wala Grand Dakar wala Bentali, te bu màggee du nangoo wëri ay yaayam.
Wallaahi.
Dañ koy wax ci ay waajuram.
Allo, allo, ayca.
Lañ koy wax ci ay waajuram du ko satisfaire, wala ñu bëgg bëgg xale ba wax ko loo xam ne macha Allah du bëgg a sax gis ay waajuram.
Dëgg la, dëgg la.
Yaroo na nag ca nit ñu xonq ña fa la waroon a yaroo.
Waaw.
Te def nañ ci moom culture boo xam ne, wala yar boo xam ne, buñ ko defutoon ci moom du màgg na damay wëri samay waajur te bëgg naa leen gis te xaw ma ci luñ nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Macha Allah, ma soñoon ma gis leen.
Ndeysaan.
Ndax maa ngi nii.
Ma jël Ousmane ñi ci téléphone bi. Allo.
Allo.
Waaw, léegi da ngay wàññi télé bi ndànk rek, bu loolu day dagg, dégg nga, ndax dugub bi yombut.
Asalaamaaleykum.
Wàññi sa télé, wàññi sa télé, nga déglu sa téléphone.
Ah waaw, damaa bëgg a dugg ci émission bi.
Waaw, yaa ngi ci biir, mais da ngay wàññi sa télé, bu dul loolu day dagg, dégg nga yaay booy.
Waaw, wàññi naa.
Ayca, ñi ngi lay teewlu.
Asalaamaaleykum soxna si, na nga def?
Ñi ngi sant borom bi bu baax a baax.
Waaw, dama ni woon naa dugg ci kii bi rek.
Ayca. Ñi ngi lay déglu en tant que yaay, noo ko dundee, ndeysaan. Waaw, ñu insister rek, xam nga dugg bi yombul te nit ñi ñi ngi bëgg a dugg. Yal na Yàlla tombeek yaayam déglu suñu waxtaan, wala mbokkam, wala xaritam, xaritu yaayam boo xam ne xamoon na ko.